Émancé doo xam noo koy xalaatee, ndax mbir mi xew ci réew mi booba ba léegi, dippi ay weer wala dippi at, ñi ngi wax ne nan wax ci mbir mi. Mbir moomu nit ñi di laaj naa man mbir la, man mbir la, ñu ne leen mbir mii mooy mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Mbir mi yóbbu na ci Sénégal loo xamante ni ci seeni waxtu yu sànku, yóbbu ci seen alal lu sànku, yóbbu ci seen bakkani doom lu sànku, loo xamante ni kenn kenn mënu koo xayma, kenn mënu koo misaal. Loola nag bi muy am, kenn du ne yëguma ko, kenn du ne fekkuma, ndax mbir mi dafa dem ba dugg ci biir néeg yi, waaye dafa dem ba dugg ci biir rondal yi. Ñépp di ko waxtaane guddi, amul benn pénc wala benn jataay bu ñaari nit di daje wala ñetti nit di daje boo xamante ni waxtaane wun fa mbir mi wala tuddunu ko fa. Ba ca palais ba nga xam ne ca la président de la république nekk, mbirum Ousmane Sonko mi àgg na fa, waxtaane nan ko guddi, waxtaane nan ko bëccëg, waxtaane nan ko yoor. Imaam ya nekk ca biir jàkka ja waxtaane nan ko guddi, waxtaane nan ko bëccëg, waxtaane nan ko yoor yoor. Ba ci attaa ñi jóge fii de aji Màkka sax dañuy ñaan ci mbir mi ngir Yàlla def ci jàmm mu doon mbirum kii. Lii nag mbir la moo xamante ni àgg na foo xamante ci dayo boo xamante ni kenn tegunu ko lu dul ñi nga xam ne danoo toog di seetaan te mën koo saafara. Dara tegunu ko lu dul ñi nga xam ne seen intérêt bopp na seen nan dund, nan am santé, na seeni doom jàng, nan am lu jox seeni kii, nanu éliminer ay nit ngir seeni pas-pas. Mbir mii nag dippi mu fi am, saa bu tolloo fii, bépp opposant bu mas a toll wala bépp nit wala bépp xeet wala bépp réew bu mas a toll fii alaaj lu nga ay soutien la taxawal mbir mi nag, dara fayut mbir moomu lu dul ñu toog waxtaan, boroom xel yi taxaw di wax, boroom xam-xam yi yëkkati seen kàddu, boroom ñi nga xam ne dëgg moo li fu mu leen fekk bàyyi leen fa ñu yëkkati seeni kàddu. Mbir mii nag ak fu dul mbir mi, sénégalais yi dañuy dund, daa am ñuy dund ci mbir mi. Na coow am guddi ñu ciy dund, na coow am, waaye coow li bu mu fay. Bu nu gisee ku koy jéem a fay sax, ñu def la ab noon. Mbir nag bu àggee foofa, ña nga xam ne nag ñooy dund ci mbir mi nan leen éliminer. Ña nga xam ne ñoo bëgg a yóbbu mbir mi foo xam ne àggu fa, ñooña lan war a éliminer. Te lii kat li ci sosoo ak li ci jóge kenn foogu ko woon, te li nu foogut woon ak li des xamuñu ci dara. Xam nga foogunu woon ne benn bakkan dina ci rot, 13 bakkan rot ci, ñeent. Foogunu woon kenn dina ci gaañu ci mbirum Mame Mbaye Niang mi, ñetti bakkan rot ci. Foogunu ne woon alal dina ci yàqu, alal yàqu ci joo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te ñii tax alal ji yàqu du nit ñoo xamante ni ñu ko jar la, jarunu ko, jarunu ko. Benn jigéen boo xam ne dafa xëy ak suba teel wala ak guddi mu taxaw ne dan maa def nangam, danoo àgg ci sama kaw. Kooku képp koo xamante ni fa mu war a jaar ci wàllu diine mu jaar fa, fa mu war a jaar ci wàllu loi yu àdduna bi, loi Sénégal mu jaar fa, lépp di loo xam ne lu leer nàññ la. Mbir mi kin koy jiiñ mu set wecci, kooko jàpp naa ne mbir ma dañ ko war na teg ci suuf. Wala fi nag dañuy wax na ay du yem ci boppu jàmbur, ay du yem ci boppu jàmbur. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne duma doon magam waxoon naa ko, waaye magam xamoon naa ko. Kon nag bis ni ki tey di la 13 mai, di la 15 mai 2023, dellusiwaat naa fii di waxaat ne lii raam ci nag bi la jëm, te bu fa xasee ba sanc kenn dootu ko fa mën a jële. Lii daray àdduna jaru ko. Yaa moom asamaan ak suuf, yaa moom lépp lu asamaan tiim, yaa moom lépp lu suuf nekk, jarut mbir mi. Yaa moom li féete penku ak li féete sawu, jarut mbir mi. Te gis ngeen ne tey jii am na ñu ci ñàkk seeni bakkan, am ñu ci gaañu. Te mbiram Ousmane Sonko mii bi muy nekk Dakar, dëgg la metti na, tiis na, waaye moom la gënoon a woyof. Casamance gee nga xam ne fa lañ ko fekk, mbir mi dina mën na faa diis. Ndax bu dee Ndakaaru aw askan la ñoo fi nekk ñoo xamante ni ñu wuute ci ay version, wuute ci xalaat, wuute ci dundit ñoo fi dund. Bu dee fële mu nekk nag ca Casamance, aw xeet ñoo fa nekk, aw xeet woo xamante ni ñoo bokk deret, ñoo bokk sant, ñoo bokkum réew, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk bëgg-bëgg, daanaka ñoo fa nekk. Ñooña nag bu ñu jógee, ñoo xamante ni lenn la ñuy dund. Te yonent bi salaa salaam moo wax ne képp koo xamante ni sa mbokk Dafa tooñ, na nga ko jàppale. Buñ ko tooñee, na nga ko jàppale. Saxaaba yi laaj ko ne ko: ñun de xam nan bu sunu mbokk tooñee nan lañ koy jàppale, buñ tooñee nan lañ koy jàppale, waaye buñ ko tooñee nan lañ koy jàppale xam nan ko, waaye bu tooñee nan lañ koy jàppale loolu la xamut. Mu ne ko da ngay woo sa mbokk nga yedd ko, nga ne ko teggil sa tànk, juum nga tey, def nga loo xamante ni lu Yàlla bañ la, lu ab yonentem bañ la, def nga lu Iblis bëgg, def nga lu saytaane bëgg, kon waññeekul ci lii nga nekk. Lii nag dafa mel ni ku ci nekk wax na ci, ndax bu nu demee ba Sénégal, bu nu séenee saxar suy tàkk, bu nu séenee deret, bu nu séenee xeex, ñu ne ñan ñooy xeex, ñu ne ay takk der ñoo jàmmarloog ak ay civil. Koo xamante ni yéena leen war a na fekk fa nu nekk ñu aar leen, ngeen di jàmmaarloog ñoom, loolu lu yéeme la. Te man de mbir mi xew fële ci Casamance, mbir mu simple la laa yàpp ne, ndax amul dara lu war a mën a indi coow di fa am. Ay xale yoo xam ne dañoo gëm benn nit, muy benn leader buy politique, wan leen procès ne leen procès baa ngi nii, ñoom ñëpp ñu wala di procès, ñu wali di ko ci naaj wu tàng, wali di ko ci guddi goo xam ne day taw, wali di ko ci ngelaw, wali di ko ci waxtu woo xamante ni waxtu wu nit ñi war a tëdd nelaw, ñoom ñuy wali di seeni candidat. Kooku nag bu fekkee nag dafa dem ne day protéger koo xamante ni dafa doon mooy candidat am, nga taxaw ne du fi am, ndax moom waxul dara, den sunu leader kenn du ko fi jële. Te mbir mi amul benn politicien bu fi jaarut, amul benn nit bu fi jaarut boo xamante ni mas na laa soutien ci nu mel nii. Président Macky Sall mii fi nekk, bi ko Ablaye Wade di woo di ko kii di ñu am problème, askan wi ñoo taxaw ci moom bu yóbbu ko pale. Askan woowu taxawoon ci yow yóbbu la pale, askan woowu ñoo taxawaat ci ginnaaw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ni nga doone sénégalais, noonu la président la doone sénégalais. Noonu ko sénégalais yi amoon xol boo xamante ni bu metti la, lan ko tego, lan la tegoon, noonu lan amewaat xol bu metti ci teg gii ñu teg Ousmane Sonko. Moo tax ñoom ñëpp ñu jóg jaay seeni kawlal, jaay seeni nelaw, jaay seeni kii. Am réew nag bu àggee fii, ñi daan aare, ñi nga daan aar yow takk der yi, ñi nga daan aar, ñooñu nga leen daan aar ci ñu nit fekk leen ci jël seen alal, nga leen daan aar ci ba képp ku tooñ nga jël ko yóbbu ko ca yoon, muy yoon muy tëj ko ci kaso bi. Bu nu demee ba nit ki nga xam ne ragalutut ku ko tëj ci kaso, ragalutut dee, kooku ko koy aar war naa seet boppam. Koo xamante ni yow mi koy aar dem nga ba ragalutut kaso bi pour mu dugg ci, ragalutut bakkanam pour mu dee, te loolu ñoom ñoo ko wax. Koo ci introsé wax day wax ne man sama bakkan laa teg ci procès bi, sama bakkan laa teg ci réew mi. Loola nag kuy aar am réew, ñu jox la matuwaay, jox la justice, jox la sécurité, jox la lépp. Ñi ngay aar bu nu demee ba ñoom ñu lay wax ne la ñun ragalatunu bakkan, ragalatunu dee, ragalunu kaso, nga jàpp ci ñoom ñooñu di wax loolu, nga jàpp ci 300 wala 400 ak nangam, te taxul ñu tegg seen tànk. Nangam faatu ci ñoom te taxul teggul ñu tegg seen tànk. Yow mi leen di aar war ngaa teggi sa tànk. Teggi sa tànk googu du ne da ngaa ragal, du ne da ngaa yaafus, du ne loolu lan la sant ci ñoom. Yërmande ju méttee méttee métte ju jéggi dayoo lan la sant ci ñoom ñi ngay jàkkaar lool. Ndax yow da ngaa xam te ñoom xamunu. Yow da ngaa am doole te ñoom amunu doole. Kooku nag ku jàkkaarloog moom ne day xeex ak moom wala dafay jàkkaarloog moom, yow miy jàkkaarloog moom yow la ñuy yedd. Kon xale yi nekk ci mbedd mi, nanu fexe ñu jóge ci mbedd mi, du seen place. Xale yi nekk ci kaso bi, kaso bi du seen place. Lii ñuy fab am réew mënta metti ba xale ba nit ki yamale dund ak dee, loolu metti na. Am réew metti waay boobu ba xale yi di wax ne barsa mbaa barsaq, ba seenam réew bëggatun ko, ba seenam réew yaakaaratun fa dara lu leen di soutenir. Du ndox mu baax, du dund bu baax, du kaaraange gu baax, du faj mu baax, du nangam bu baax. Loola bu ñu demee ba nit yaakaaratu ko démissionné cim réewam, loola bu boobaa ña ko yor wax dëgg Yàlla war na noo jekkalaat mbir yi. Ndax jekkalaat ko du caagee nag, waaye nit ñi ñoom ñoo leen fi teg. Kon nañu orienté wu di jëm ci nit ñi, orienté wu di jëm ci nit ñi, benn jiituwul lu dul seen peuple, ñuy déglu seen peuple. Peuple bi da nga leen doon déglu ci jamono, lan ngeen bëgg, ñu ne nangam, lan mooy seen itte, ne nangam. Loola nga déglu leen ci ne leen dinaa ko def.
Ba nga àggee ci jamono war koo def defoo ko, bu nuy waxaat ak yow war nga leen a déglu, war nga leen a déglu. Fii lan waxoon ne xale yi déglu naa leen ndax ñoom danoo nangam liggéey, waaye mënul saa bu Ousmane Sonko génnee ministre porte parole bii di wax wax joo xamante ni wax la joo xamante ni wax dëgg si Yàlla jàpp nañ ne ku responsable yore parole te porte sa parole war nga toujours sunu laaxee laax bi tàngee nga def ci nga fexe mu sedd. Loolu la ñuy xaar ci yow. Laax bi bu tàngee ci kàddu nga seral ko ci kàddu. Laax bi su tàngee ci xale yi di génn ci mbedd mi, ñi nekk ci biti di armée bi te nu doon seeni ndey, ñenn seeni baay, doon seeni mag, doon seeni nijaay, nanu toog ñu waxtaan, nanu toog ñu waxtaan. Benn intérêt nit warul jar intérêt téeméeri nit wala nangami téeméeri nangami nit. Ousmane Sonko ab candidat la boo xamante ni askan wi ñoo ci am yaakaar, askan wi ñoo ci am yaakaar. Yaakaar jooju benn nit wala yennati nit warunoo fang yaakaar nit ñooju lu bàyyi ko wut ci Yàlla. Lii muy dund lu metti la, ndax boo xooloon tey dem fële Casamance wala nga dem fa mu nekk, bis bu nekk ñu teg ko ci pression loo xamante ni mën na détourner sax boppam. Waxuma la léegi muy détourner sax yàq mbiram, waaye yàq mémoire am, loolu mën na ca àgg. Loo xamante ni dañ ko war a, maanaam lu nu war a dàqee aw yoo nga, lu nu war a dàqe gaynde nga indi ko ci aw yoo, loolu mën naa tiital nit, mën naa tiital nit, mën naa tiital ay nit sax, du moom rek. Ousmane Sonko tey lii xew nii, mu dem ca biir këram tëdd di nelaw, dégg wala mu yër ci fenêtre yi wala mu yër wala mu xool ci vitrine yi, gis ne maanaam ay millions ngi nit a nga toog ci buntu këram. Mu laajte ni lii lan la, ñu ne millions ngi nit ñi toog danoo bañ nga génn kër gi, danoo bañ kenn laal la, danoo bañ sax weñ tong la. Waaw, kooku buy déglu information yi di toog di déglu ba ci yàgg dikk ñu ne ko am na ko faatu, kooku nan lay def? Ndax du am mettit? Kii ma nekk ci biir, mu nekk ci biti, ma nekk ci ker gi, mu nekk ci naaj wi, te lu ko tax sama jëmm du sama jëmm nii rek de, waaye sama jëmm la yaakaar ngir réew mi jóge ci situation bi. Man mi nekk ci naaju la yéene la bëgg ma tedd, bu tekki jotee ma tekki. Am na ko baax nee na woon fu ñuy tekkee ak fu ñuy mane, ku fa dem te mënoo, toroxal nga sa bopp, detteel nga sa bopp. Te wax dëgg Yàlla, Sénégal ñi man ak ñi mën a faj buumi gàtt ñu néew a néew la, te ay personnes ñoo leen ko teg, ay ñennati nit, ay ñennati nit ñoo leen teg seen ñàkk mën a teg faj gàcce googu. Lii nag image bu boo xamante ni rafetul ci Sénégal. Bu njëkk buñ masaan a gis deret wala ñu gis ñuy taal, dan naa image bii de du image su Sénégal, lii amut Sénégal. Léegi boo gisee taal wala nga gis rey, image boobu image su Sénégal la. Loolu wax dëgg Yàlla du rafetul, rafetul. Ku war a wax na wax. Image yi ñaawal na Sénégal, detteel na Sénégal ba Sénégal àgg ci suuf. Réew la moo xamante ni réew yépp a daan am jàmm, waaye moom moo ëppoon jàmm, ndax dafa suuxatoon jàmm ci ay principe yu rëy. Sama doomu nijaay nga, ñang nga sant, Fall laa sant, Mbeng laa sant, sama yumpaañ nga, sama doomu bàjjan nga, nangam kal yooyu yépp doonoon loo xamante ni li ko fi mag ñi suuxate woon mooy jàmm rek, ngir jàmm am, ngir dal am, ngir organisation am, ngir nit ñépp mën a nekk benn. Waaye yooyu yépp tasaare nan ko. Léegi xeet ak xeet ñooy xuloo, léegi tariixa ak tariixa ñooy xuloo, jaxase nañ leen. Léegi lépp loo parti ak parti ñooy xuloo léegi, te ñoom ñépp ay sénégalais lan. Koo ci làmb xolam, làmb biiram, làmb léppam, mënu laa wax ne la fan laa génn. Ñun lii ñuy def, ndax yeneen réew yi dund ci yàpp sax na ah bàyyi leen la rek, ñoom ñoomu neen la. Bu njëkk dañ daan xuloo ci ay digg tool ak ay frontière ak ay yooyu yépp jéggi nañ ko. Léegi affaire adduna bii dong, muy parti, muy politique, muy bëgg a xañ benn nit. Ousmane Sonko li mu daj ban dee xamee politicien ba jonne tey mësu koo daj. Ba nu xamee ku bëgg réew mi ba léegi mësul daj li mu daj. Ah, yëf yi dafa metti, dafa metti lool. Moo tax képp ku ciy wax sax yenn saa yi nga waxe ci noo xamante ni du caagee na sa kàddu moo waxe noonu, mais say sentiment moo àgg foofu. Ndax parce que bis bu nekk nga gis violence, bis bu nekk nga gis lu metti loo xamante ni toujours nit ñi amatuñ jàmm pour mën a faju ji, amatuñ jàmm pour liggéey, amatuñu sécurité, amatuñu dal ak xel ba mën a lekk sax ba naan, amatuñu dal ak xel pour nelaw ba yandoor.
Yooyu nag nit ku ñuy jox réew yooyu lan choisiroon ci yow, mën ngaa fexe ba nit ñi dund dund gu baax, mën ngaa fexe ba nit ñi lekk, mën ngaa fexe nit ñi xiif faju, mën ngaa fexe ba nit ñi am sécurité, mën ngaa fexe. Bu ñu demee ba amatul sécurité, loi amatul, yoon amatul, wala yooyu yëpp désordre wu, bu boobaa feccu sabar guy bëgg a tas lay doon, sabar guy bëgg a tas. Sabar guy bëgg a tas mooy ñëpp di bëgg a dem, te lii yëpp day bokk ci màndargaam mujjug jamono. Bu ñu demee ba kenn amatul kilifa, ki waroon a ilif déggalatuñ ko, njabootam déggalatul, ki waroon a ilif, ki waroon a am yërmande amatul yërmande. Kooku tey yépp nag ay mbir la yoo xam ne fii la tàmbalee ci àdduna, waaye ëllëg yomal xayaam ku ci nekk responsabilité bi nga ci am di nga jàkkaarloog suñu borom. Responsabilité boo ci am di nga jàkkaarloog sunu borom. Kooku nag muy ka jëloonu xeer di sànni, ka sooke woon, ka waxoon mbir mi ba mbir ma gën a avancé, ka ca doon xamb, ka ca doon wut ay promotion, ka nga xam ne yëfi boppam. Te jàpp naa ne fii nu toll ñi gën a loru ci mbir mi mooy ñi ci seen yoon nekkul. Xoola ki nga xam ne dafa lijjanti jëkkëram, dafa lijjanti dépasse ba jox ko loo xamante ni da cee war a dund, war cee añ, jabaram di dem marché, dem marché dikk ñu gaañ ko ci yoon wi, wala dem marché ñu rey ko. Koo xamante ni dafa yebal doomam mu liggéeyi, dikk di séentu doomam ngir mu indil ko lu mu def ci kër gi, ñu ne ko faatu na. Lan manifestation bala jaar romb fa ñu def ko fa noonu. Koo xamante ni otoom la yor di daw di dem di liggéeyi, lu mu daane njabootam, ñu dikk ñu kar otoom taal ko yàq ko. Yooyu yëpp metti na ci nit ñi. Mbir dafa am foo xam ne lislaam dafa am noo xam ne daf ko organiser ci wàllu loi ak wàllu yoon. Ñii koy def sax xam nañ ko. Bu ñu demoon tey ci circulation ba ñu dem ñépp taxaw buuse, kenn xamatul foo mën a jaar, kenn mënatul. Ñoom dootuñu respecté ci la nga xam ne moo di code ya. Lu ñuy respecté mooy fexe ba lijjanti kaay bi ni mu am. Yow jëmal nii, jëmal ne, wàcce kee, yéegal kee, duggal, génnal. Loolu nag fi la nu àgg, fi la nu àgg. Léegi wër dëgg sax daanaka xaw naa jafe. Li am mu solo mooy nanu bàyyi lépp, kii moo tooñ ak kii tooñut, loolu laajatuñ ko, du laaj bu sénégalais yi laaj. Lu sénégalais yi laaj na ñëpp dellu nekk ci jàmm. Nan bàyyi candidat bi mu nekk ci jàmm, nan bàyyi ñoñam mu nekk ci jàmm. Ak képp koo xamante ni jàpp nga ne doole nga am, doole jooju Yàlla moo la ko jox te Yàlla day xëy nangu ko. Te lu nekk fii day jeex, lu ne lu fi nekk day jeex, lu fi nekk nekk fii ci àdduna bi day jeex, lu dul jeex amul. Luy jeex nag rafetal jeexi leen wa ak buñ la koy nettali ak buñ la koy wanaat, loolu mooy mbir mi. Ngalawaay ku am kàddu te mën a wax wax ju rafet lillaahi wa rasul, na yëkkati kàddoom wax. Ku mën a dox ak sa tànk ngir jàmm am, lu rafet am, réew mi nekk ci dal, jógal. Am réew mënul toll fii nit ñëpp ne cell, loolu mënul nekk, mënul nekk. Li muy loolu li muy indi nag mooy ña wër ta wax ñooñu ñooy jël kàddu yi di wax. Ña war a wax bu noppee ña jël, ña wër ta wax ñooy jël kàddu di wax. Te ña wër ta jël kàddu di wax bu nu waxee wax njombe wala wax lu dar gémmañ. Loola nag bu boobaa yow mi noppi woon am nga ci responsabilité, am nga ci responsabilité. Yow mi sooke mbir mi am nga ci responsabilité, ku ci nekk am nga ci responsabilité, te ku ci nekk dana la laaj sa responsabilité. Man jàpp naa ne mbir mii mbir la moo xamante ni kun koy teg mbir mi, ku nekk boo ko jëlee natt ko doom, ñu ne la nangami doom a gaañu, ñaata nit a gaañu, nga ne ka ca gaañu sama doom la wala maa ko jur. Boo émancé woon ne kanu fa gaañ sa doomi bopp la, mbir mi dana tiis ci yow. Waaye comme yow laalut sa doom, laal nu sa alal, yow loo mën a wax rek ak noo mën a mbir mi nu mën a doxe rek, yow sa yoon nekku ci. Comme yow daal sa alal ji nga am moom nga moo la fi bàyyi, sa njaboot moo la fi bàyyi, sa jabar, sa doom, laalunu yooyu, laalunu ci dara. Mbir mi lu mu mën a gannaaw garaaw garaaw garaawul. Moo ne doomu jàmbur yan koy teg ak bàyyi jàmbur yan yi teg loola seeni doom ak yaayi jàmbur yan yi teg seeni doom, am nan doom te it ay nit lan, te am nan lu ñuy bëgg, am lu ñuy bañ. Te mbir mii de nanu ci moytu li yonent bi salaa salaam waxoon, ñaanu ku nu tooñ, ku nu tooñ. Yonente bi salaa salaam nee na moytu leen ñaan ak koo xam ne dañ koo tooñ, dañ koo jël àqam salfaañe ko, dañ koo tooñ, dañ koo jalgati, dañoo jël àqam, dañ koo rey wala danoo jël àqam. Yonente bi nee na moytu leen ñaan googu. Ñaan googu donte ab yéefara koy ñaan, Yàlla dana nangu ñaanam. Ittaqi daxwatal masluma fa innaha laysa baynaha wa bayna laahu ijaabun. Yonente bi nee na diggante boobu benn maanaam kiiraay dexul ci diggante waa ji. Waa ji tàllal loxoom ne yow diw sàngam mi nga xam ne yaa ma tooñ, yaa ma teg lii, Maa ngi ñaan Yàlla toroxal la. Kooku Yàlla du delloo ñaanam. Yow diw sàngam, yow mi rey sama doom, maa ngi ñaan lii nga def sama doom ji, bala ngaa sag dunda jeex, Yàlla nan la def lu ko raw. Ah, moytu leen ñaan yi. Nit ñi seeni xol tàng na, ñi nu tooñ bari na, ñi nu jalgati seen àq bari na. Nanu delluwaat, ñu xam ne loolu du mbir. Réew mi ñoo ko bokk. Am réew la moo xamante nii ay président jaaroon nañ fi, ay nit ñu baax jaaroon nañ fi. Ñi fi jaaroon ñi ngi leen di nettalil seen ak baax, ña fi baaxoon, ña doxalee woon yoon, ña ngi nettali seen ak baax, ñi ngi wettali. Te gis ngeen na nag sëñ bi, wax dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Wax dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Bari na lu nit di lekk ci alal fi ñu toll di dunde Sénégal, la ngay dunde lewut, lewut. Mën naa attaa sax kàddu gi ngay wax, kàddu ga dañ lay jox ngay wax kàddu goo xam ngir nga wax loo xamante ni loolu lu yàqal diw sàngam la. Waaye nag na nga yëg ne koo yàq addunaam, yow laay waxal, yow mi yor kàddu, yow mi jox xaalis, koo yàqu addunaam mu yàq sa àllaaxira. Te àdduna day jeex, àllaaxira du jeex. Dara, dara, dara ci àdduna jërul dara àllaaxira. Daray àdduna jërul daray àllaaxira. Ngalawaay goreel ba dee, ngalawaay baaxal ba dee, ngalawaay waxal lu baax ba dee, ngalawaay xëccal jàmm ba dee. Sëñ Tuubaa de dafa waxoon ne ñun daf noo digaloon, ban ko laajee lan moo gën ci àdduna ak àllaaxira, mu ne gisuma lu fi gën jàmm ci àdduna, gisuma la gën àllaaxira. Nee na gisut fii ci àdduna lu fi gën, lu fi gën a riis, lu fi gën a doon am koom, lu fi gën a woom, lu fi gën a neex jàmm. Nee na gisu ko ci àdduna, te àllaaxira jee ñu jëmit gisul lu ko fa gën. Waaw, loolu lu yomba firi la. Ña nekk sawara tey nekkuñu ci jàmm de. Lu leen ko teg mooy ñàkk a nekk ci jàmm ci àdduna. Bi nekkee ci jàmm àdduna, ñu ne leen nekk leen ci jàmm, dee leen dox jàmm, dee leen wax jàmm, jàpp leen ci dëgg, mooy ci dëgg. Ba kere ngeen di dem ci sunu borom, ba kere ngeen di faatu, ñu lànk ne duñ mooy dëgg, duñ dox jàmm, duñ wax jàmm, duñu lijjanti jàmm. Moo tax sunu borom ne leen maa ngi leen di xaare sawara soo xamante ni xamb naa ko nangami téeméeri junni at yoo xam maa ngi ko xamb. Yow mi ne woon doo dox jàmm, yow mi ne woon bëggoo jàmm, yow mi ne woon demoo ci sama diine ji wax inda diine inda laahi islaam, tey fii laa lay xaar. Àdduna tey ña nekk ca kaso ba, ña fa nekk bare na ci ñoo xamante ni la leen ko teg mooy jikko ju ñaaw, naan sàngara, ñàkk bëgg jàmm, ñàkk a dox jàmm, fekk nit ku yor alalam nga rey ko jël alalam, wala nga fekk nit koo xamante ni as gor la nga yàq ko, fekk nit koo xamante ni nga tooñ ko jalgati àqam, moo leen yóbbu fa nekk. Moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam ba mu toggee Muaas ibnu Jabal ne ko: Muaas, mbaa yéen a ngi seetlu yi baat yi ngeen di wax? Mu ne ko: ah, baat yi ñuy kafeeg yooyu sax ay baat la yun war a seetlu. Mu ne ko: ah Muaas, sa gis gàtt na de, sa gis gàtt na. Ëllëg yomal xiyaam bari na ñoo xamante ni seenu loos dafa juutu, seeni tànk féete kaw, ñu wuti ca xóot-xóoti sawara. La leen ko teg mooy seen ngóobiti làmmañ, seen ngóobiti làmmañ a leen ko teg. Wallaay ña nekk ci sawara ba, ña nekk ca kaso ba tey am na ci ñoo xamante la leen teg loolu seen ngóobiti làmmañ la. Danoo yàq, danoo wax loo xamante ni lislaam wax lu ko, wala danoo yàq as gor, wala danoo teg ci làmmañu as gor, ñu teg ca la baat yu ñaaw, baat yu ki. Te yonante bi moo waxoon ne jullit dëgg mooy ki nit ñi mucc ci sa làmmañ, mucc ci say loxo. Mooy lépp luy lore, mosoo lor mukk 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 ci sa loxo nit, waaye mosoo lor kenn ci sa làmmañ. Te nit ñi daa mel ni loolu suñu xëyee ci la ñuy xëy, suñuy gont ci la ñuy gont, waaye kenn mësu koo def ba am ci ndam nag. Sama làmmañ wi laay dunde, moom laay yàqe. Ah, na nga yëg ne lu yàqu rek, loo yàqal nit rek ci àdduna dinga koy ëllëg dina la yàqal àllaaxira. Seydina Abu Bakar dañ ko mas a fekk mu jël làmmañam di ko def nii, di ko wiñaar, di wiñaar. Ñu ne ko: yow sang bi, yow mi nga xam ne bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wëyee yaa gën ci xeetu yonent bi, lan moo la yóbbee lii ngay def li? Mu ne sama làmmiñ wi daf maa rotal ca rotuwaay ba, maanaam daf maa rusloo. Te moo ne kooku de ku nekk xam na ne siddiix la. Abubakar Siddiix mooy ki bu yonante bi wëyee mooy ki gën ci jullit yi. Moo ne da doon jàjji boppam rek, waaye làmmiñam mosu koo def loo dara. Làmmiñam sikkar rek, làmmiñam aw yiw rek, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa laajte ne kan moo xëy dem ci tey moo saraxe? Abubakar ne ko man la. Mu ne ko tey kan moo mas a ànd ak janaasa, kan moo jullee ay néew dem fa? Mu ne ko man de bokk naa ci tey. Mu ne ko tey jii yéen saaba yi kan moo ci dem seeti ku feebar? Mu ne ko man mii de def naa ko. Seydina Abubakar mu ne ko tey jii kan moo ci jullee ci jàkka ji, kan moo julli julli mbooloo? Abubakar na mu ne ko yow nituk àjjana nga. Allahu akbar. Nit ñi léegi seen àdduna day tax mu leen di yàqal seen àllaaxira. Waxtu julli dina jot lu yàgg nga ne naa xaar, naa xaar, naa xaar, julli des na ay minute ba wala julli su ma noppee dinaa fay. Bu koor dikkee nga waroon a ragal Yàlla, war a def lu yiw, maanaam lépp lu baax nga xam ne Yàlla da koo lëmës, la ci gën da koo lëmës ci weeru koor. Weeru koor wi dund nañ ay tartar ak i mettit ci réew mi, te yooyu yëpp mag ñi bu njëkk bu Sénégal ba Sénégal di Sénégal, bu nawet masaana jot wala koor jot, tëgg sax yi nga xam ne tëgg ay bool sax laa la wax dañ ko daan aaye ak i ndënd dañ daan aaye yu bare bari dañ ko daan aaye. Léegi dara amatu ci. Bu weeru koor jotee ci la woykat yi gën a mën a fo, ci leen gën a mën a fecc, ci la ñiy wax lu ñaaw gën a mën a wax lu ñaaw. Te koor de danoo waxoon ne bu la nit waxee lu boor lu bon dikkal la, nee ko damaa woor. Ndax woor li tax mu baax mooy da nga ciy jëlee ragal Yàlla. Ragal Yàlla gu ngay jële ci koor moo lay jàpp ba boo dem booy dem Màkka, sunu borom ne la yow mii di dem Màkka di waaj de ci weer wii di dem Màkka de, li ma lay dénk mooy wata sawado fa inna xayra saati taqwa. Mooy sa yóbbal bi gën ci yi ngay yóbbalu daal pour dem, du benn yóbbal lu dul yóbbalu ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag bu fekkee koor mënu koo def ci yow, te yonante bi moo ko waxoon de, moo ne yërëm naa, ñeewante naa ñi fekke weeru koor ak fekke seen ñaari waajur ba nu faatu te amuñu ci àjjana ci ñoom. Liggéeyoo lu la may àjjana. Nit ñi la lu nuy liggéey mooy lu leen may kàmbar, lu leen dugal sawara la ñuy liggéey guddi ak bëccëg, waaye lu leen dugal àjjana dootuñu ko def. Ndax kilifa bu fekkee sa baat mën naa lijjanti àdduna bi, nga taxaw lànk bañ a wax sa baat, iñaane ko saw askan. Yow itam sa intérêt bopp jar na la nga sacrificer lépp lu baaxoon ci réew mi, sa intérêt bopp jaral na la nga sacrificer ko. Wax dëgg Yàlla amatun, metti na, metti na, metti na. Mbir mi moom boo koy wax day méttee méttee métti ba doo xam nu metti nag. Yii nag man fi may daaneel sama kàddu nii mooy ku nekk la nga yéene nit, yéene ko muy lu rafet wala lu ñaaw, waaye loolu du la moy mukk mukk mukk, du la moy ci àdduna wala du la moy àllaaxira. Li nga yéene nit ñi, wëndeel ko ci sa bopp ba xam lu baax la wala lu bon la, waaye loolu du la moy mukk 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 mukk. Bu àdduna bi desoon senn saa muy teraanga àdduna joo yéene woon nit ñi, bala ngaa dee di nga am teraanga. Boo yéene woon nit ñi torox torox wala nga yéene ko kenn, balaa àddunaa des senn saa ñu war ko ñuy wal buftu bi, balaa àdduna bee jeex tor di nga torox ci àdduna bëccëgu dara kàmm, ñëpp gis la, ñëpp gis la. Képp ku xawi sutura yi doomu aadama, yonent bi nee na dinañ la toppi xawi sa sutura, danañ la topp ba ci sa rondal, danañ la topp ba ci sa biir kër, danañ la topp ba ci sa biir bàmmeel, ñu xawi sa sutura. Sutura soo mënoon a suturaal ab jaam, kenn du ko yëg, def na njombe wala wax na njombe wala nangam wala yërmande waroon ca am nga def loolu, loolu lépp dana la fekk. Sëy naa ñu ubbi téléphone bi ci 77 145 40 40, bu ko defee jël mbokk yi. Xew-xew bi suba moo doon bis bi ne mu la sees la ba tax moo indiwaat bruit bi. Ousmane Sonko nekk Casamance, takk der yi di jàkkaarloog xale yi, ay jigéen ak i góor. Ma jàpp ne dara lu ko fi jar gisuma ko man, lu ko jar xawma ko, wax dëgg Yàlla jaru ko. Ousmane Sonko mi ne daa bëgg a jiite sax, maanaam lii sax jaru ko ci moom, jaru ko bëgg a jiite. Heure bu Yàlla ne CSB dina fa toog, kenn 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 ku ko mën a fang ne du président amul. Bu Yàlla ne du fa toogit kenn, mbooloo mépp bu nu wàccoon, picc yi wàcc, malaaka yi wàcc, du tax ñu mën ko yóbbu pale. Lii lépp rek na ànd ak dogalab Yàlla, ànd ak bëgg ak Yàlla. Njortu yi nag li tax ñu rafet ne daa lii dogalab Yàlla da cee nekk mooy danoo gis xol yi bëgg ko, xol yi ko bëgg danoo gis ne defalu leen dara. Bu leen defaloon dara sax ñu ne xol yi nit ñi ku leen ëmbal seen sàngal ëmb ñu ëmbal la sa kersa, mais defalu nit ñi dara. Loolu nag dañ cee listixaare ne Yàlla moo ko bëgg yóbbu fële. Loolu nag képp koo xamante nii da nga koy fang, ñun du mbir mi yaag Sénégalais yi yéen a ko am, waaye mbir mi yaag Yàlla suñu borom mi nar Ak mi nar a dew dogal ab dogalam ak Yàlla mi nas mi bëgguloo ko nit ñi, looloo moom ngay fang. Yonante bi biñ koy jiital, li tax ñu bëgg ko ak li tax nit ñi àgg ci moom, Yàlla da cee wane màndarga yu baax yu rafet yoo xam jikkoom yu baax moo tax nit ñi bëgg ko. Kam ne woon dañ koy yóbbu ca at yële, yóbbu woon nañ ko. Keneen kun fi bëgg a yóbbu, dañuy xam ne sa jamono moo jeex. Mbir mu jeex nag nga bëgg ne jeexul, loola nag moom doonatoo yàgg nit ñi, yàgg Yàlla la. Yàlla bis bu nekk dalay wekk ci xolu nit ñi, nit ñi di la gën a sori, ngay gën a sori nit ñi, Yàlla di xëcc kenn di ko gën a jegeel nit ñi, te doo xam lu mu doon, te da ngay yor lu ko mën a fang te doo ko mën a fang, ndax yor nga kàddu, yor nga doole te doo mën a fang loolu lépp, doo ci mën dara. Nit nag bu demee ba yor doole, léegi ku baax daan wax sa ñëpp laat ne man de du ma dem ak ñàkk fayda mi ngi ci nga ëppale nit ki wërsëg ba noppi mu yab la. Maanaam nit koo ëppale ba noppi war koo dimbali, war koo taxaw, mu dem ba mu moo la gën a yab ci ñëpp. Loolu ak ñàkk fayda la, ak ñàkk mat kilifa la.
Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.